Asalaamaaleykum mbokki internet yi di suivre seen bi di Alwadou TV Info. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen, di leen béggee, di leen wax ngeen dal jàmm ci seen bi. Way di abonné, di partager sunuy vidéo, dina ci am solo. Jàngatu tey bi nag, dañuy ñëw def benn jàngat ci président Ousmane Sonko ci campagne bi nga xam ne mu ngi koy wëyal. Mu nekk campagne yu am solo, muy nekk di battre ay record, ay record, record yoo xamante bi nii gëj nañ ko gis ci way politiciens yi.
Saint-Louis amul quartier bu génnul. Diamaguène, Léona, Pikine, Goxu Mbaaj, rawatina Gendar. Gendar nag moom, ñoom dañoo daf mel nañu rakkaaju woon namoon président Ousmane Sonko. Ba ay 3 heures du matin ñi ngi génn di xaar président Sonko, naan ko il faut mu dugg biir Gendar door a def discours bi. Lu ni mel nag gëj nañ ko gis ci président bu ni mel. Xanaa suñu papa Abdoulaye Wade dafa mel ni moom amoon na lu ni mel, góor gi. Mais loolu nag lañu gis tey ci président Ousmane Sonko. Lu ni mel la def Touba, def ko Bambey, xëy waa Jurbel di ko réclamer, mu tourné ñëw fa si suba ga def fa lu ni mel. Jurbel ñëpp génn. Mu nekk lu yéeme daal loo xam ne président Ousmane Sonko mu ngi koy def fii ci Sénégal.